Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Sëñ bi, man de dama ruus.
Looy rus?
Franchement dama ruus, dama ruus ndax audio bi, sëñ bi, doome raam yi, doome raamu Macky Sall yi, rawatina nag particulièrement Mamour Diallo. Sëñ bi, kaay ma wax la, gis nga MC Niass moomu ñuy xas, ñu naan li muy wax
Calling.
Bamba Xaadim Rasul, ñi xamuñu MC Niass. Barki salaatu fatiha, sëñ bi, ak woor bii ma woor, Yàlla bu ko Yàlla nangu. Sëñ bi, MC Niass du wax lu dul dëgg, ñu ngeen koy gis noonu, du def lu dul dëgg. Billaahi wallaahi teelaahi, bu dee lii may wax du dëgg, sama koor gi Yàlla bu ko Yàlla nangu. Ñi xamuñu MC Niass. MC Niass du sosal nit ci àddinaam, mooy caati baay, waaye du sosal nit. Moom bañ na tànk la nag, waaye bañ na ba dugg du dugg ci coow. Coow bu naree ñëw da koy defar. Gis nga audio yooyu mu yor. Yéen benn bi rek la leen déglu. Billaahi wal kitaabi, gis bu ngeen dégloo yeneen nopp dina dar kenn. Nit ñi doome raamu Macky Sall yi, doome raamu Mamour Diallo yi, amuñu dara. Allo?
Ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu.
Allo?
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Allo?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Allo?
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, amuñu dara lu ñuy wax lu dul naan audio bi koo fabriqué, audio bi nii, audio bi naa, est-ce que Mamour Diallo la nii ak naa. Barke Seydina Mouhamed, fi mu nekk nii sëñ bi, génn Sénégal rek dem sama yoon, duma fi bëggatuma fi sax toogati. Lii dafay wane suñu nguur bi, nguuru bandi bi ñu nguuru yéeg bandi doome raam bi ñu amee, bi ñu yore. Ndax lan sëñ bi? Ndax bëgg a fexeel Ousmane Sonko. Te billaahi wal kitaabi, lii bu ñu ko teelul teg ci suuf, ñun ñëpp seen sutura mooy xaawee. Te gis ngeen MC Niass bu bëggoon joxe vidéo yooyu dina ko def te kenn du ko téye, kenn mënu ko téye. Ni ngeen koy gis nii, gaynde xolal, gaynde bu ëpp gaynde bu toog la. Gisuma lu muy ragal ci këri àddina. Ni muy waxee dëgg, bañ fen, bañ duul. Même magam ya nekk ci Medina Baye sax, xale bi moo leen ëpp, moo leen gën a ragal Yàlla. Barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Du ma taalibe Baye, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah. Mamour Diallo, li yéen li ngeen jot a dégg, déglul yéen, dégluwu leen sax yeneen audio yi des. Yéen audio yi bis bu génnee, yéen di ngeen jógee Europe boobu ngeen nekk, ngeen ñëw jàpp Mamour Diallo, takk ko, jàpp Macky Sall, boole leen ci buum, katt seen ndey, sànni leen géej, rey seen ndey. Da ngeen di daggat, dañ leen di daggate, ku nekk ñu dagg sa kooy wi, sànni leen géej. Man waxuma sax ay Bougane, ndax moom Bougane moom ku ne xam ne jigéen lay wër. Waaw, mais audio bi nguur gi yëg, dégg ko, xam ni lii Mamour Diallo moo teg lépp A ba Z, dëgg ci tànkam. Ngir lan? Bëgg a tëj Ousmane Sonko. Ngir lan? Bëgg a yàq dere Ousmane Sonko. Lii est-ce que rafet na? Macky Sall te moo xool Yàlla, xool yonent bi, te xam ni dee am na, te xam ni Macky Sall même buy dundaat du dundaat lu tolloog 20 ans wala 25 ans, ndax day dee, jëm na mag. Macky Sall na ragal Yàlla. Bañ dalee def ba tey seen suturaa ngi xaaweeku ci xale bii muy Ousmane Sonko mu sell bi.
Yéen télé yi.
Dina Moussa mu Ousmane Sonko. Macky Sall nag dañ koy bàyyi ak Yàlla. Billaahi wal kitaabi, li may jooy mooy la ma ko woteel. Barke rasulullaahi, wote 2012 ba su ma ci mënoon demaat génnee la ma def, barke alxuraanal karim ma def. Mais Mamour Diallo moom na xam ne lii ñoo ngi ci kawam te duñ ko wax sax fan lañ nekk. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf yaay bi, rafet na.
Te dinañ bàyyee Mamour Diallo ak Yàlla, dinañ ko bàyyee ak Yàlla. Yàlla nañu Yàlla atte ak Mamour Diallo. Billaahi wal kitaabi, Yàlla dinañu atte ak.
Mamour Diallo. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Alors gars yi, bu leen fàtte, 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 Cheikh Omar Diagne, góor jigéen ñi ñoo ko convoqué. Góor jigéen ñi, góor jigéen ñi.
Salaamaaleykum imam, ñu ngi ziar de.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Waaw, man moom benn concept rek laa mënul accepter Sénégalais yi. Yàlla baax na, Yàllaa koy sàmmal boppam, ay nañ ko bàyyi ak Yàlla. Yooyu dañ ko war a raje suñu vocabulaire, loolu baaxul. Yàlla baax na, ñëpp xam nañ ko. Yàllaay sàmmal ñi ñu seen bopp. Nit ki mooy sàmm boppam ba pare, Yàlla doog a ñëw. Yàlla nekk fi pour benn nit ki topp ci ginnaaw naan sàmmal boppam ak ay yu kenn waxul dof yooyu, bàyyi leen ko. Jug leen, ngeen am fulla, ngeen téel seen bopp seen àdduna. Loolay wax ji. Dañu jug ñu xeex suñu bopp, xeex suñu indépendance. Dëkk yëpp a ngi xeex. Man Sénégal rek laay dégg ñu ne benn histoire benn sëriñ, nga ne lan, ñu ne la xeex na, nga ne nu mu xeexee, ñu ne la pacifiquement. Yow fan nga mësee gis ku gagné fii xeex ci àdduna pacifiquement? Fan? Wax ma ko rek di jiji.
Moom ma jaax.
Ñoo ngi si 21e siècle, tey la démocratie gën a taxaw, te dëkk yaa ngi tàq ndax dañuy xeex seen liberté. Ñu naan ma ay xeex dégg bi pacifiquement ak ay duul yoo xamante ni ay saa man bugguma sax yàq sama koor quoi. Maître El Hadj Diouf nag, gis naa retournement de veste bi, ah def nga cent pas de mètre, ñu ngi ñëw sa kaw, baax na.
Audio yi la, ca audio ya la, ca audio ya la,
Sa audio bala, wallahi sa audio bala.
ca audio bala.
Ziar naa la, maa ngi ziar, maa ngi ziar fii.
Faxasu rek, damay faxasu wàcce nday lépp. Jërëjëf Mara Mërgët.
Maa ngi fàtte, ata gis nga kii, gis nga lii tastel yi Yàlla teg jigi saa yuñ ko déplacé am duñu naqari. Sénégal dañoo commencé woon teggi tastel la Yàlla yëpp, di wax lu leen neex, ay jigéen fii naan ay parité ak góor ak jigéen dañu war a yem. Gis nga tastel la Yàlla yooyu, boo ci laal rek yow après kenn di guuta ngay indi sa problème. Waxoon naa la fi benn jour ni la jigéen moo yore société. Problème yi yëpp kan moo ko indi? Jigéen la. Xoolal rek semaine bi ma lay wax, jigéen Yàlla da ko dénk société, kon bu koy bàyyi rek.
Tas tasum am réew de la ñuy tas ba pare nag toog nag.
Sénégal dañoo bàyyi lépp, jigéen ñi ñooy protéger góor jigéen ñi, waykatu góor jigéen ñi ñoo leen di protéger. Problème yëpp ci ñoom la déparé. Man nag ngaa ñëw ma leen de, parce que man jigéen dama ko bëgg, sama yaay dama ko bëgg sama biir xol.
Hee,
Moo tax ma bëgg ñoom ñu taxaw, xam seen taxawaay lan moo tax Yàlla dénk leen ay responsabilité. Loolu rek laa ci bëggoon sànni. Maa ngi lay ziar, di ziar gars yi.
jaajëf, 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 jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gars yi, xam naa ne live bi day ñëw dagg parce que charge yi feesul. Acca, nañu seetaan kii, nañ seetaan kii, nañ seetaan fii li tax ñu war a xeex ak gars yi doomara.
A visionné la vidéo le lundi 8 mars avant de se rendre compte que c'était leur frère, Cheikh Wade, qui a été tué par balle par la police, et l'un des événements les plus emblématiques de ces manifestations, parce que c'est une mort qui a été vue par la plupart des Sénégalais. J'inclus aussi sa famille, parce que sa famille a visionné la vidéo le lundi 8 mars avant de se rendre compte que c'était leur frère, Cheikh Wade, qui a été tué. Ces manifestations de mars 2021 ont commencé le 3 mars à la suite de l'arrestation de l'homme politique Ousmane Sonko, alors qu'il répondait à une convocation de l'autorité judiciaire suite à une plainte pour viol qui a été faite contre lui au mois de février 2021.
La situation est suivie de très près par les Sénégalais. Beaucoup des partisans d'Ousmane Sonko même qui sont exprimés sur les réseaux sociaux estiment que seule la libération d'Ousmane Sonko pourra ramener le calme.
Au cours de ces manifestations qui ont duré 5 jours dans plusieurs villes du Sénégal, il y a eu 14 morts. Et ça, ce sont les chiffres du gouvernement et la blessure de 590 personnes selon la Croix-Rouge sénégalaise. Et parmi ces 14 morts, 12 ont été tués à la suite de tirs par balles commises par les forces de défense et de sécurité, à savoir dans ce cas-ci la police, la gendarmerie et l'armée. Donc à Dakar, à Diaobé et à Bignona. Cheikh Wade, c'était C'était un jeune tailleur qui habitait au Cambérène, qui vaquait à ses occupations, qui se débrouillait comme la plupart des Sénégalais, donc, et qui était fortement, dont les activités économiques étaient fortement impactées par le ralentissement dû à la pandémie Covid-19. Et durant cette matinée-là, il manifestait naturellement par rapport à la situation au Sénégal.
Lu muy représenté si ñun mooy soutien de famille la woon, mu ngi doon jàppale famille bu baax sax. Xam nga ko si yenn affaire yi nga xam ni day yàq wala ay violence yoo xam ni day yàq, yooyu yëpp xam nga ko si. Mais peut-être mu am na loo xam naqari na ko tamit, mu ko neexee manifesté wu. Loolu daal lañu xam ni nekk na si te lu amul bu mu ko def tamit moom la concerne. Boo na sa Sénégalais yi concerne nga dem manifesté wu, yaakaar naa kenn mënu ko tere nit.
Mais il a quand même été tué par la police sénégalaise durant le contexte de ces manifestations-là. Le cas de Cheikh Wade est symbolique de la répression aveugle qu'il y a eu au Sénégal parce que c'est une mort que la plupart des Sénégalais ont pu visionner et la plupart des Sénégalais ont été choqués.
Wuy yaayooy, bopp bi toj na.
Xeer xam nga lii nga def ko ay xale yu tuuti yoo xam ne l'avenir lañ, nga rey leen ci ay caaxaan. Ndekete Mamour moo orchestré lépp rey bi. Lii journaliste yi waroon ko jël def ko débat, ñu lànk ne duñ ko def. Léegi nag ñu génne leen ki nga xam ne mooy Mamour Diallo mi nga xam ne moo orchestré lii yépp. Journaliste yi daw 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 ba océan Atlantique ne tumbax ne audio yi authentiqueul. Mais da ngay seet lii, da ngay seet lii, da ngay seet lii. Mamour mi waratoon a jege, Mamour mi nga xam ne xamul Adji Sarr, Mamour mi nga xam ne nee na kilifa la, moom jomb na di teg ay complot. Mamour moo ne bëggul ventilo, bëggul clim, day fay téléphone am teg si. Mamour, sa téléphone bi nga fay, Mamour kat rek jar na lii. Data Adji Sarr bi lan ngeen ci gis? Xale bi ngeen téye kat ko kat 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 ba muy senn. Mamour Diallo ba pare wëlbatiku ne da nga yor ay doom yu tolloog Adji Sarr yor sa. Kon Mamour, yow yaa ngi katt say doom. Bu fekkee néeg ngaa katt Adji Sarr ñetti yoon, Mamour, kon sa pooju doom bu la jegee fees na del, tooy na xet. Mamour Diallo, sa pooju doom tooy na xet. Man nag je me pose la question, su ngeen amee ay doom mën a xool lupp Adji Sarr yi, mënu leen koo muñ, seeni lupp doom nu ngeen di def ak moom? Kon yéen ci kii yi ngeen bokk. Mamour Diallo, yow laay waxal, sa téléphone ba nga fay, mbàjj ma doon yëngu, loo doon katt ndeyam def ci mbàjj mi. Gars yi nee nañ audio yi authentiqueul. Walfadjri moom leeral na, ñoom saa njoogu moom kenn du leen laal, bokkuñu ci mbir yi. Waaye yeneen journaliste yu yuut seen cott ndey yi, doomu xaram yi, ñi nga xam ne maletu xaalis rek lañu xam, malet rek xaalis, seen lépp dañ ko jaay. Programme mu Sénégal, investigation Sénégal, lépp katt nañu ndeyam toog ci kaw. Journaliste yi, yéen saay bu ma génnee rek dinaa bisaab seen ndey yi bu baax ci weeru koor gi, defal leen ko ndogu ngeen naan, parce que ay doomu xaram ngeen, ay doomu xaram ngeen. Réew mi lu mu tas rek yéen a ko tas. Bu ñu waxee ngeen ne da ngeen réew, bu ñu waxee ngeen ne woy boy yi amuñu yar. Boy yi mënuñoo am yar parce que tegu leen dara ci kaw table bi loo xam ne war nañoo mën a yar. Yéen ci lu bon ngeen dëkk, ci lu bon ngeen di fanaan, ci lu bon ngeen di yenn. Buñ leen nee lii mooy dëgg, ngeen fexe ba indi werante. Doomu xaraam yi werante pour lan? Enveloppe xaalis ci seen biir poosu ndey yi. Yéen yéenay ay doomu ram. Ngeen ne audio yi authentiqueul parce que baatu Ousmane Sonko newu ci, moo tax ngeen dem océan Atlantique kat seen ndey yéen ñëpp xooju ci biir ndox mi. Journaliste Sénégal yéen lay waxal, ngeen ne du ngeen ko revue de presse, audio yi du ngeen ko teg ci télé yi, du yéeg ci panel bi. Audio yi Mollah Morgun a ko génnee, doo leen jox respect Mollah Morgun, dinañ kat seen ndey ba ngeen en arrière, di ngeen ko jox respect par force. Wala saay bu ma génnee rek revue de presse seen cott ndey yi, parce que du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Booy yi yëpp ñu rey leen ci seen suuf réew, taxawu leen ci lii. Mamour Diallo moo ne ci ginnaaw lii, El Hadj Diouf moo ne ci ginnaaw lii. Ñu manigancé seen mbir, laxas laqar ci dugal génnee ba rey 14 xale. Ah, yéen ngeen ne araamal ngeen seen yaram pour wax ci.
Tey lépp leer na. Ngeen ne audio yi c'est pas authentique. Audio yi c'est pas authentique parce que c'est un soi-disant activiste qui est au diaspora qui a fait le boulot à votre place. Lu ngeen waroon a def defu leen ko, ñu defal leen ko ak seen xam-xam gu bari beeg seen wax ju bari ji yépp. Kat seen ndey toog ci réew mi ne xel kese ngeen, kenn du def lu leen réer, waaye dara réeru leen, dara réeru leen, dara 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 réeru leen. Xam ngeen lépp. Naa fekk moo fees ndey seen biir xol yi, moo tax yéen di dëgg seen ndey saay su nekk day dagan, parce que du ngeen ay nit. Tey Cheikh Omar Diagne ngi ne li ab góor jigéen moo ko porte plainte, nanguwu leen jël affaire yi teg ko ci kaw pour Macky Sall xam ne dëkk bi ay góor jigéen doxaluñ ko. Buñ paree nag yéenay dem ci xaala laahu xaala rasuul, xaala laahu xaala lahoo, xaala laahu maam nee na. Yéenay fees jàkk yi, yéenay fees jumaa yi, yéenay fees ci kër tarixa yi, dell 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 dell. Ku dàq duul sa morom, ku dàq téesante sa morom nga ne kii ngeen ne ay journaliste ngeen. Lii mooy seen liggéey ci réew mi. Lii suul bukki, suul bukki, suul suul. Xale yi muñ leen, ku leen juróon yërëm leen, muñ leen. Doomu xaraam yi, doomu sarab ndayam yi. Kalaacee toog ci seize, bu dee jigéen nga ñu jàmb sa data ba nga mooy nepp. Kon bu ñuy jàmb beneen data doo mën a wax. Bu Adji Sarr toogee fële di senn du ngeen ci mën a wax. Doomu xaraam yi, doomu biiral yi ngeen doon. Ngeen ne lii du ngeen ci wax. Maïmouna Ndour lii du ngeen ci wax. Ah, TFM ngeen teg El Hadj Diouf, mënu leen ko wax ne yow dañ laa authentifier ci vidéo yi nga doon jéem a katt Adji Sarr ñetti yoon, Adji Sarr bu max la. Loolu mënu leen ko wax. Moustapha Diakhaté mënu leen toog ak moom nga ne ko Moustapha dañoo ne yow ci ñi rey xale yi da nga katt sa ndey bokk ci. Lan moo tax loolu mënu leen ko wax? Loolu seen diine mayu leen ngeen wax ci. Lii da ngeen di seetaan gars yi ñu di ñu rey benn par benn ba ñu jeex takk. Ah, du ngeen wax ci yii. Ngeen ne audio yi du ngeen ko yëkkati, audio yi ngeen ne c'est pas authentique. Ah, buñ leen ko waxee ngeen mer, buñ leen ko waxee ngeen ne xale yi dañoo réew. Lu ngeen def xale yi ba ñu réew? Lan moo tax xale yi mer bu buusu seen kaw? Seen doxatu ndey, doomu xaraam yi. Gis nga audio yi bu ngeen ci waxul dinañ kat seen ndey saay bu ñu yeewoo. Yéen journaliste Sénégal yi laa wax, TFM, 2STV, Walf nag bokku ci, Walf bokku ci. Démb juum naa ba glissé seen kaw. Banaana bi ma yéegoon moo gudd, banaana bi daxa glissé rek di dem. Looloo ma trahir ba ma daanu ji bil Walf. Mais Walf yéen bokk leen ci parce que yéen a ngi def. Sanjoogu mi ngi def liggéey bu extraordinaire, moom xeebul moo laa mën a gën, mu ngi koy teg di jukki bagage yi di toj. Ku ko nar a weddi mu waxaat lu leer. Kon nag doomaraam yi ñoom cuuc la. Waa TFM, 2STV, RTS 1, Sen TV, ay nu mu tuddati, Télé Sénégal yi, maa xalaat kattuma sa ndey sax xam seen tur yi ndax doomaraam ji nekk ci yéen kenn bëggu leen a xam. Tange Tandian, yow nga kattoon fi ndeyam monté fi vidéo. Tange góor jigéen, tata Tange nga monté woon fi vidéo ne di nga génn bàllu, génnoo bàllu de. Ñuy wax nga dem invité imam bu dëgg ndeyam boobu nga xam ne bopp bi la ñu katt ndeyam ba buy fecc day mberfelet, bopp bi lay wokk. Wutil graisse su béy nga diwal ko takkoo ko, nga xam ne lépp lu mu la wax ay duul la. Mi ngi nii ñu gis ko mu taxaw ak rangu. Bu leen ñu fontoo laa la wax. Réew mi teg leen ko ci yéen, doom ram yi yéen la. Attention, wax laay bañ nag. Kat leen ndeyam ngeen jëli audio yi, c'est authentique. Audio yi c'est clair et net. Baatu Mamour Diallo moo ne ci audio yi. Mamour moo bëggul clim, bëggul ventilo, fayub téléphone ngalañ fang, lépp Mamour la. Mamour bëggul clim, bëggul